Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk ak xarit yi ñuy seetaan fii ci suñu seen Sopp Nabi TV. Tey nag, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi ci ki nga xamante ni moom moo di Wiz, Wiz Shot. Ñu xam ko ci li nga xamante ni lépp luy yëngu ci wàllu image, Wiz da ciy dox. Xam naa du ñu def rek lu dul bàyyi leen ko mu nuyu ak mbokk internet yi koy seetaan. Donc Wiz, ñu ngi lay nuyu.
Yee, salaamaaleykum gars yi, bëggee naa leen. Assane, maa lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di bëggee gars yi ñuy suivre. Di bëggee waa Sopp Nabi TV. Voilà, c'est Wiz, Wiz Shoot.
Wiz Shoot. Ok, tey Wiz, tey ban contentement nga am bi nga gisee waa Sopp Nabi TV fii nii sa studio?
Non, nice, di kontaan ci initiative bi rek, parce que genre yi manqué na fi woon quoi. Manqué na fi woon. Bon, di leen ñaanal affaire bi gën a jëm kanam.
Amiin, amiin.
Voilà quoi.
Amiin.
Rek.
Bon, donc Wiz, xam naa duñ def rek lu ñëw rek dugg ci question yi, ndax xam naa ni bi heure temps yi daf ñu xaw a xat. Xam nga, te li ñu fi gën a ñëw dafa am li nga xamante ni ay war nga ko def muy révélation ci li nga xamante ni mooy sa soirée bi nga xamante ni yaa ngi ko tëgg récemment, yàggul. Xam nga, ñu gis ni da nga ko annulé, mais xam naa foofu noonu dañ fay teg suñu baaraam. Xam naa ni Sénégal, particulièrement Tamba, actuellement ñi ngi bëgg a xam lan moo tax Wiz annulé soirée bi. Xam nga, donc foofu dañ fay teg suñu baaraam, ñëw dugg. Tey Tambacounda, gars yi bëri dañuy dégg Wiz, am na ñi nga xamante ne xamuñu koy Wiz, xam nga, mais dañuy dégg turu Wiz, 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 Wiz. Ñu bëggoon xam kan mooy Wiz.
Bon, Wiz benn jeune la, ah, benn jeune photographe, dëkk fii Tamba, juddoo fi, defee fi léppam. Waaw, mooy loolu, jeune photographe daal, comme ni ko gars yi di xamee, Wiz, Wiz bu ñëpp, photographe. Waaw, ñëw innover, créer, imposer, sax fi, xam nga, toog fi, tekki fi. Voilà, loolu rek mooy deal bi quoi, voilà.
Waaw, Wiz moo ko wax, jeune photographe.
Kese.
Saf mag ñi, saf xale yi.
Dafa leer.
Waaw, dégg gis ni, voilà, photographe du peuple, ku mu photowul rek nee nañ ni amul photo quoi.
Non, lu ma photowul baaxul.
Lu mu photowul baaxul.
Loolu gars yi ko seede. Waaw, parce que tamit li fi musul am leen def.
Waaye.
Ñëw imposer tamit, xam nga.
Imposer.
Voilà, genre Gars yi namoon nañ ko fi.
Prouver. Waa def gars yi signé.
Kese.
Ok.
Loolu mooy deal bi.
Muy li nga xamante ni aussi Tambacounda ñu ngi la koy jaajëfal bu baax a baax. Ndax gis nañu mariage boo dem toj fa.
Non, affaire yi liggéey la rek. Liggéey la rek, mais comme ni may wax gars yi rek, bu ñu mës a xeeb ñi fi nekk. Muy man Wiz nekk ci photo, muy yéeg ñii di filmer, def lu nekk. Jarul gars yi di dem, xam nga, di jéebaane ay affaire feneen. Comme ni ma wax rek, fii loo gëm toog di ko def, ànd ak ngëm laa la wax de. Day jàll, dañ koy réussir par force.
Waaw, muy
Soo ànd ak ngëm-ngëm moom. Voilà, le reste moom lenn leen rek.
Muy lu am solo.
Nekk sur le terrain.
Ok, nekk sur le terrain, xam nga, di def, di jug, di daanu, te dëkk bi léegi mooy loolu, toog toogay amatul.
Voilà,
Ñu gis ni Wiz, ñu bëggoon a xam juste Wiz fan la jaaree tey ba doon ki nga xamante ni tey ñëpp ñu ngi koy coow. Wiz fan la jaar, maanaam jaar-jaaru Wiz tamit, xam nga, tey nekk na li nga xamante ni gars yi pare nañ, xam nga, pour gëstu ko, pour xam ko, muy maanaam jaar-jaaru Wiz daal. En fait, Wiz fan la jaar tey ba egsi fii, ay secret Wiz.
Jaar. Non, pareegu ma nag. Pareegu ma quoi. Parce que instant ba léegi sax ci yoon laa nekk. Voilà, mais nag am neen li nga xamante ni jàll nañ ko te metti na. Parce que soo xoolee début bi, c'était pas facile. Début bi sax ay caaxaan la woon. Man dem bañ demee ba bu ko def lu sérieux, metti na. Xuus neen, def nañ lu nekk, jaayante nañ ko. Yaakaar ñu woon su kenn. Waaw, ñoo ko gëmul suñu bopp. Defal ko suñu bopp. Ba Yàlla dogal tey lu muy dogal ni te dara xewagul nag. Lu may wax rek mooy pareeguma. Ñoo ngi door a commencé. Premier objectif bi moo nekkoon lan? Ñu samp.
Ñu samp.
Kese, te instant bi samp nañ.
Samp nañ.
Gars yi nekkatuñu di woo gars yi feneen ou quoi. Loolu rek mooy deal bi. Li si kanam rawul bët.
Ok, kon ñu wax déggandoo. Wiz am na jaar-jaar comme ñëpp, jaar jaar te jaar-jaar moom ñëpp am nañ ko.
Waaw.
Mais jaar-jaaram doon na li nga xamante ni non def na en fait maanaam bàyyi nga trace daal.
Non, bàyyi naa trace nag.
Bàyyi nga
Bàyyi naa trace, waaw, parce que mun naa ne élève laa woon comme ñëpp. Waaw, mais ba ma doon jàng, bon, amoon naa ay ambition personnelle, maanaam wàllum art. Parce que instant bi Yàlla su nee nii la rek nii la.
Waaw, loolu
Ci art laa mujjee. Wàllum art.
Loolu am na.
Daanoon naa def comédie, artiste comédien. Commencé woon nekk ci YouTube bi di tourner, di def ay vidéo, mais xam nga rek, voilà, am na yi nga xamante ni moom mënul ànd ak jàng bi. Tu vois.
Et surtout loolu aussi am na ñi nga xamante ne reproché nañ ma loolu noonu. Ñu ne ma soo ñëwee si Wiz, laajteel ñu ko Wiz kan mooy Talla le Fou.
Waaw, moo nekkoon moom, moo fi toog ba léegi nag. Parce que des fois Damay jékki-jékki di délirer de gars yi naan mooy ay yow doo changer.
Moo fi nekk ba léegi.
Man leen jarul ñu fiy changer. Voilà, jarul ñuy changer, parce que suñuy nit démb ñoo war a nekk suñuy nit tey.
Loolu
War ñu jékki-jékki un bon moment, Yàlla dogal leen rek, ñuy wane beneen xar kanam. Xam nga, di jaay gars yi affaire star ak yooyu noonu, jaru ko.
Maa du ñoo di daal.
Waaw, di ñoo Jaru ko.
Comme gars yi ñu koy defee.
Affaire yi moom lenn la rek, nu ñu mel du ñu changer. Voilà, comédie bi Yàllaa ko def si deret bi. Heure bu ñu bëggee délirer, dañuy délirer. Kese. Loolu daal mooy deal bi.
Ok. Kon Kon ñoo ko déggandoo, Wiz nee na Talla Fou ba tey mi ngi fi.
Waaw, mi ngi fi ba léegi, seulement xanaa des fois ci snap bi la ñuy def ay délire, posé statut yi, xam nga, gars yi ruubee tooñ.
xam nga di xaw Yëngal tuuti.
Voilà, mais nag heure sérieux su jotee dañuy sérieux, parce que instant bi ni am na li nga xamante ni moo jiitu comédie bi, muy job bi.
Waaw, muy job bi.
Milieu bi, parce que gars yi dañ lay bàyyi xel, lay suivre ak doole. Waaw, dina am ñi nga xam dañ lay bëgg def concurrent, mais da ngay jaayante. Saa yoo jaayantee rek, dañ lay gën a ragal, gën laa moytu. Affaire bi daal loolu la quoi.
Ok, kon.
Voilà, Talla le Fou baa ngi fii, Wiz Shoot a ngi fii. Voilà.
Kon ñoo ko déggandoo, Wiz daal ci li mu jot a wax, affaire bi gëm-gëm la rek. Waaw, am na jaar-jaar nag, mais da koo gëm ba yegg si fii. Donc tey ban message ngay lancer jeunesse bi nga xamante ni ñu ngi xaw a yëngu ci affaire shoot, xam nga, di xaw a di maanaam jéem quoi pour doon comme Wiz? Am na ñu jéem a doon Wiz.
Non, man doonaguma dara sax, mais ñàkkul tamit am na ñi nga xam ne peut-être maay seen référence.
Yaa seen Référence.
Waaw, parce que damay jot ay message quoi. Wax dëgg fa neex Yàlla, ci laa xam ne que ni man maa ngi commencé di nekk quelqu'un ci dëkk bi, tu vois. Affaire yi ngëm-ngëm la, parce que man ba ma ciy dugg ay caaxaan laa ko jàppee woon. Gars yi, wallahi azim, sama gars yi mu neen seede lool. Bañ ciy dugg ci ay foo la woon, photo téléphone, ku dàqale photo, ku dàq jël photo, affaire yooyu et tout. Xool nañ leen jékki-jékki risqué, waaw, coaché benn appareil. Appareil bi nag, bañ koy coaché, ambition yi lenn la woon, mooy affaire gars yi doon wax côté comédie bi, mën a def ay vidéo du am qualité et tout, affaire yooyu. Mais bañ ko amee, Yàlla leneen la dogal. Dañoo gën a focus ci photo bi que vidéo bi. Waaw, parce que c'est ci jamono yooyu, xam nga rek, ay affaire photo iPhone yeeg yi amul woon quoi. Suñ la dóor rek appareil rek, yaay yëngal fépp, tu vois. Noonu la fa demee woon nag, ba ñu commencé lekk tuuti weccet, xam nga, jékki-jékki commencé gagné yenn marché yu am doole. Xam ni nag lii liggéey la, parce que dañuy romb ay pas ci mbedd bi, ñuy dox ci ay xew ak di def yooyu, ñuy yor seen kër, yor seeni doom, di leen fayal, di leen defal lu nekk. Ma ni nag man lii liggéey la quoi.
Job la.
Wallahi azim, ma xam ne lii liggéey la, ma gëm ko, nekk ci rek, di ci nekk, di continuer di ci nekk. Voilà, ba Yàlla dogalagum lii d'abord, te am na luy war a ñëw.
Te yaakaar naa ne
Waaw, instant bi ba léegi, waaw, ñu ngi jéem nànk-nànk rek, parce que xam nga rek, instant bi rêve yëpp réalisé gul. Soo xoolee gars yi, yaa ma gën a xam, gars yëpp a ngi ñaan, ñëpp a ngi ñaan, xam nga, l'international. Instant bi suñu demee ba doon international, voilà, door a bàkko affaire yi gars.
Ok, kon Wiz jàngul, Wiz kon jàngul photo.
Mooy loolu. Loolu moo jaaxal gars yi nag.
Wiz jàngul photo.
Jànguma photo, defuma benn formation. Yàlla xam na loolu. Dama doon di raam, di raam ba nii. Léegi nag ba ma demee ba xam ne affaire bi nag sérieux na, voilà, il faut suivre les normes. Internet baa ngi fi, tuto yaa ngi fi, dugg di xool, laajte yan matériel nga war a utiliser. Affaire yi di cher, ngay dajale, di jënd nànk di teg, di jënd nànk di teg, voilà.
Mais Wiz am na secret.
Secret?
Secret moom am na ci li nga nekk def nii. Moom dëgg Yàlla, li moom am na secret. Ndax des fois ñu gis ay image yi nga xamante ni macha Allah.
Non. Waaw, affaire yi gars.
Waaw, affaire yi nii ñuy seen nii, xam nga. Waaw, te image yi nii, macha Allah, yi dafa nice.
Non.
Te gis nañ ni yënguwoo ci photo kese, nga defar ay tableau.
Mais lenn la rek, du question de ay secret wala affaire yooyu sax. Malgré ku nekk am nga sa touche personnelle bi nga xam suñ ko gisee dañu xam ne lii Wiz moo ko def. Loolu moom c'est pas à dire. Waaw, mais affaire bi liggéey la, créativité, inspiration moom ça vient naturellement. Yàlla moo koy def si nit, ngay inspiré wu naturellement di créer. Waaw, des fois damay copier coller, damay gis nit def dara, ma ne lii foog ma def ko. Looloo waral yëpp création yi. Mais suñ koy coller, dina am benn affaire bu ndaw bi nga xam dañ ko siy def, nga xam ne ah, bii comme bële la, mais Wiz am na lu mu ci yokk.
Day am différence.
Loolu mooy deal bi, loolu la quoi, voilà.
Ok, ñu bëggoon a xam tamit maanaam Wiz bi nga xamante ni moom tey moo fi nekk, Wiz bi ñu bëggoon xam en fait Wiz fu mu jógee quoi, maanaam Wiz bi.
Non, Wiz moom for the buzz la quoi, xam nga rek.
Buzz,
Affaire boy team, affaire jaaytaar nekk ci Facebook bi, xam nga, ku nekk, xam nga, di jéem a créer sa bopp tout.
Créer ses surnom, affaire yooyu,
Voilà. Affaire yooyu noonu la fa demee.
En plus tamit, ba mu ñëwee ba nekk ci milieu bi laa xam ni am na niveau bi ngay toll ak milieu bi ngay toll. Fall, doo joxe sa vrai nom. Ba ci artistes yu célébrité ngay gis yëpp, gars yi ñoo koy loxoti gi ni kii li mooy vrai nom. Voilà, vrai nom yi duñ ko joxe. Am na ñu ko xam nag, mais ñooñu amuñu intérêt di wër si dëkk bi naan kii tuddul nii, nii la tudd. Parce que jamono jii rek, sans pour autant que sax Wiz bi sax gars yi di ko wax, mais il suffit que ñu gis lu jaune loolu noonu def nii rek, Ngay naan moom la.
Yaa logo bi.
Voilà, mun naay dox ci mbedd bi sax duñ ma xam. Waaw, mais si réseau bi fu ñu gis loolu dañuy xam ni waa ji la. Naan des fois la ñuy laaj moom la wala du moom quoi. Loolu la.
Surtout loolu.
Wiz moom c'est venu naturellement.
C'est venu naturellement, ok. Kon ñoo ko déggandoo, Wiz surnom la rek. Pour ñi nga xamante ni ñu ngi laajte kan mooy Wiz ak Wiz fu mu jógee, affaire yooyu noonu. Wiz mi ngi nii, mooy Talla le Fou ba tey.
Ba tey.
Voilà, Wiz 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 la, nee nañ Wiz Wiz la. Ok, donc en fait ñu am tamit benn question bi nga xamante ni rek bëgg nañ la ko poser. Waaw, bëgg nañ la ko poser quoi. Ñu gis ni Wiz des fois day am équipe bu muy àndal. Ñu bëggoon a xam Wiz équipe la wala maanaam Wiz Shoot, maanaam seen sa comment dire, sa studio bi. Maanaam groupe la wala individuel la?
Foo xam groupe la, parce que Wiz moom Wiz la quoi.
Waaw, Wiz.
Man maay Wiz boobu.
Waaw, yow yaay Wiz.
Man maay Wiz. Gars yi Wiz leen ma wooyee, mais man fu mu jëm bopp, man jàppee ma sama bopp Wiz quoi. Jàppee ma sama bopp Wiz.
Donc da nga ko yaatal.
Non, dama ko yaatal. Dama ko yaatal ba ci muy yow muy keneen. Su may def dara, yow da nga siy jàpp.
Waaw, loolu am na.
Tu vois, des fois su ma amee soxla bi nga xam war naa ko war a mën a dox ci dëkk bi wala war ko mën a siiwal ci dëkk bi, ñëpp ñoo siy jàpp. Donc Wiz Wiz bu ñëpp la. Voilà, mi ngi noonu. Mais quant à studio bi nag, yemul ci studio rek. Wiz entreprise la. Entreprise buy développé wu nànk-nànk la. Ñaan nañ Yàlla dem ba ëllëg am yeneen employé nga xam ne ñun dañuy toog franc laay, xam nga, di pointé booy, parce que ñun jaar neen ba pare, coaché neen lu ñuy coaché. Ku nekk ak sa temps la quoi. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu. Mais à part Wiz si studio bi, yang si mi ngi fi, Lord moom it ñu ngi leen xamante ci wàllum photo bi. Et puis voilà, kii moo ñu mettre en rapport, sama benn frère Kheucha.
Kheucha, ok.
Moom it bon, mooy loolu, étudiant la quoi.
Étudiant la, ok.
Souvent dafay ñëw, su ñëwee dañ fiy nekk ndoor ensemble, jobandoor ensemble, puis voilà. Temps yi am neen recrue bu bees, Mansour.
Ah ok, recrue bu bees.
Waaw, jox ko gars yi. Am neen recrue bu bees, xam nga rek. Képp nga xam daal yaa ngi ci monde audiovisuel bi, loo ñu mën a apporter fa dañ lay ubbil porte yi nga ñëw. Voilà, man peut-être bu dee Yàlla daf ma may ci côté photo kese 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 kese, dama ci yem quoi. Yàlla su mayee keneen leneen, ma xam ne même milieu bi la, peut-être yow lan mooy doon sa problème mooy côté matos te yor naa ko, Fall da ngay ñëw ñu def. Voilà, esprit boobu ma lay wax ba ma commencé jooboo moom, parce que ci affaire de clip lañ débuté, ma xam ne am na potentiel, ma xëcc ko nànk, puis voilà, ñi géem muy moom muy keneen, voilà.
Ok, donc ñoo ko déggandoo. Donc Wiz, milieu photographe nekk li nga xamante ni tey dafa doy waar. Parfois nga dugg, nga am benn cliente bi nga xamante ni macha Allah. Xam nga day ñëw sol lu sexy, taxaw si sa studio bi, nga koy photo. Genre loolu noonu di yow parfois doo am sax ay genre sentiment yi nga xamante ni da nga koy am tey ko au fait jëmale ko si sa cliente yi, doo fois doo am, doo faral di yëg loolu noonu.
Mais sentiment, ban genre sentiment d'abord?
Mais sentiment rek.
Non, bul ragal, waxal rek.
Maanaam Wiz, xam nga Wiz góor la.
Góor Yàlla la.
Waaw, te des fois ñu gis ay photo yi nga xamante ni day xaw a sexy. Des fois ñu gis sax yaa ngi diwal sax benn genre liquide bi nga xamante ni da nga koy diw ci client yi. Ok, ñu gis ni loolu noonu tamit yombul quoi ci góor ak jigéen. Question bête la quoi, mais bëgg nañ aussi nga partager ko ak gars yi.
Si, parce que même su ma posté genre yooyu ci commentaire yi, gars yi dañuy laaj: frère, am nga maîtrise ay lii bu doon man la, sa liggéey bi neex na, affaire yooyu. Xam nga loolu la moo tax sax moom mooy gën a posté yooyu pour jox gars yi envie, ñoo xam ne lii liggéey la, métier bu noble la quoi, pour gën a valoriser liggéey bi. Parce que xam nga tamit sañu ma soit di def benn boy nga xam te ni mooy loolu, di ko posté, di ko publier. Bu doon lu bon la rek wala lu bon laa ci xalaat, du ma ko posté. Sama plaisir personnel la. Mais góor góor la, jigéen jigéen la. Nit dina fi ñëw ak intention bu bon. Mais yow Yàlla su la mayee benn esprit ak benn maîtrise ak tamit di déglu ay conseils.
esprit de dépassement, ok. Waaw, surtout loolu.
Voilà, parents yi leneen leen lay wax, xamuñu dara ci li mooy métier bi. Mais lañ lay naan moytul. Dañuy gis carrément jigéen di fi dugg n'importe quelle heure. Góor it même chose. Mooy loolu. Voilà, moytu daal si ñëpp la. Mais quant à boy bi dafa sexy, dafa mool.
Dafa métti.
Loolu moom dañuy jël cadre wi tege ko fële. Voilà, di génn cadre job bi. Ku nekk am nga sa vie privée.
Waaw, loolu am na.
Su ma bëggee doxaan, damay doxaan.
Ah non, ñëpp xam nañu Wiz mi ngi doxaan.
Booy su ma Su ma intéressé.
Booy xam nañu Wiz mi ngi doxaan. Ah non, attends, soo yi xam nañu Wiz day doxaan.
Su ma la bëggee Non mais Fall, fii kama fi dul doxaan.
Voilà, donc xam nañu Wiz mbaraankat la, affaire yooyu noonu, voilà.
Tout.
Sauf ça nag.
Ah, Wiz du mbaraan.
Tout sauf ça. Kenn la ma Yàlla may. Moom xam na boppam, mi ngi xool.
Mais instant yaa ngi en direct de.
Non, moom mi ngi gis.
Ah, mi ngi gis.
Voilà. Vidéo bi ñu bëri nañ ko seetaan.
Waaw, loolu Dina xam ni carrément moom ngay waxal.
Mais moom su ko seetaanee dina xam. Yow laay waxal.
Ok, kon Wiz ku sérieux la nag.
Waaye Loolu waaw.
Ndax yaakaar naa ne ku taxaw télé naan, mais tamit kenn laa am, kenn laa am, kenn kooku noonu di xool téeméeri moroom mun nañ xool jàpp ni moom la.
Fall, loolu yaa ko wax de.
Ah.
Waaw, man daal li ma wax.
Moom xam na ni moom la.
Li ma wax.
Ah.
Leer na, nga bàyyi dewaaw ma ni.
Ok.
Moom la ko instant bi nag. Loolu.
Kon moom la.
Non, moom la.
Moom la, ok. Donc Wiz, ñu bëggoon xam say photo. Parfois yow da ngay def ay photo à domicile.
Jee si.
Des fois nit ñëw ci studio bi, mais des fois doo faral di jànkonteel ay problème ci maanaam ci ñu ngay photo, parce que des fois mën nga photo ko tàng, maanaam ko xamante ni dafa naqari deret.
Jee si, dafay am.
Waaw.
Dafay am.
Ban genre maîtrise ngay am ci côté boobu noonu?
Parce que man Yàlla dafa ma may leen. Man lépp li nga xam day jur coow. Faal man dama koy fay. Ça avant tout man Baye Fall laa. Am na nuñ ma yaree quoi. Loolu sama gars yi mun nañ ko seede. Di nga ma tooñ sax. Di nga ma tooñ. Ma xam ni carrément tooñ nga ma. Yow nga xam ni sax tooñ nga ma, nga xam ni yëg naa ni tooñ nga ma. Mais Fall, du ma la ko wax. Sama gars yi sax loolu leen may reproché. Wiz day xam dara du wax. Waaw, je prends tout en léger, damay bàyyi lépp mu sedd. Affaire bi daal loolu la. Di nga am ay client nag yi nga xamante ni mooy loolu, comme des fois di nga toog benn weekend bi nga xam ne da nga am ay marché yu bëri ci dëkk bi. Bëgg gérer fii, gérer fii, parce que xam nga dañoo bëgg xaalis.
Waaw, loolu la, xaalis ñëpp.
Xaalis mooy lépp.
Waaw, mooy lépp de.
Di nga am fenn retard, nga ñëw kooku siisu, nga xam ne erreur bi ci yow la. Boobu mën na am erreur ci yow la, mais di nga ak soo tàmmee di liggéey dina am noo koy rectifier. Di nga dem nga photo nit, nga ñëw photo bi yàqu. Wala nga dem photo nit, nga ñëw supprimer lépp. Loolu moom chaque semaine mu dal ma.
Te fekk doo ko tey.
Waaw, ngay toog fii liggéeyal nit ki, léegi-léegi mun na génn sax nga dugal, au lieu nga copier affaire yi nga supprimer.
Léegi problème yooyu noonu nan nga koy gérer?
Bon, man damay franche parce que dama lay woo expliquer la carrément lu am, mais peut-être mun naa la bañ a wax ni dama ko supprimer de, mun naa la ne peut-être carte bi dafa yàqu, genre pour bañ a fen quoi. Dama lay wax carrément parce que dafa am façon bi nga waxee. Parce que soo nee nit ki damaa dugal say photo yi supprimer ko, mun na ni ah, kii amul fulla ci liggéey beeg affaire yooyu, mais dafa am noo koy expliquer. Léegi nag am na ñi nga xam dinañ comprendre, dañuy ñëwaat. Am na ñi nga xam nag duñ comprendre, te suñu bëggee seen xaalis da nga leen koy delloo. Le client est le roi.
Waaw, loolu la.
Voilà. Loolu la quoi, noonu daal la ñuy gérer genre situation yooyu.
Ok, donc bi est-ce que duñ dugg ci événement bi?
Événement bi wala événementiel bi?
Événementiel bi.
Waaw, ay ca bokk, Bismillah.
Événementiel bi, voilà, ñu dugg ci.
Événementiel.
Waaw, ndaxte Wiz sa buzz, ndaxte Wiz du moins sa birthday bi, en fait gars yi ñu ngi ko doon xaar. Xam nga.
Anif bi.
Ah waaw, anif bi gars yi ñu ngi ko doon xaar.
Non, loolu.
Mu nekk anif bi nga njëkk fete ci sa dund. Ngay fete sa 14 ans.
Voilà, yow lu garaaw.
Ah.
14 ans yi.
Ngay fete sa 14 ans.
14
Donc 14 ans moom aussi bëgg naa tam nga taxaw fii leeral ko gars yi.
14 ans yi.
Xam nañu ko weddi.
14 ans yi. Ba xam 14 ans laa am.
Waay.
Ba xam 14 ans de carrière laa def.
Waay.
Ba xam 14 gel laa yor. Ba xam 14 appareil laa yor. Ba xam 14 xarit laa yor. Ba xam 14 milieu laay fréquenté. Gars yi xamuñ.
Xamuñu 14 ans.
14 ans yi daal, 14 ans la.
Waaw,
14 ans leen mën a wax. Voilà, mi ngi noonu. Mais nag c'est juste une façon de communiquer. Xam nga rek dañuy wan gars yi ñun suñu doole ci côté communication. Loolu la quoi. Mais lépp loo gis c'est codé. 14 ans moom c'est codé quoi. Mais lu tax ñu balancer ko nii rek, gars yi di ci wax nii comme ça. Lenn la rek. Nga xam ne booy seen communication dafa grave. Parce que pas sax soirée bi, côté événementiel.
Côté événementiel, oui.
Événementiel lu ñuy def. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te gars yi nangul nañ ñu quoi.
Gis nañ sax yéen a ci mën.
Non, gars yi nangul nañ ñu.
Yéen a ci mën.
Gars yi nangul nañ ñu. Gars yi nangul nañ ñu quoi, wax dëgg fa neex Yàlla. Gars yi moom soxoruñ te nangul nañ ñu. Sant Yàlla.
Donc sant Yàlla ci loolu noonu bu baax.
Côté boobu.
Ok, donc lan moo waraloon reporter événement bi, événementiel bi, lan moo taxoon nga reporter ko?
Bon.
Déjà balaa ñëw si annulé bi, reporter bi nañuy wax ba pare.
Reporter bi bëri na quoi. Facteurs yi bëri na. Parce que soo xoolee d'abord dëkk bi nu mu mel temps yi, affaire insécurité bi.
Sécurité bi, ok.
Xam nga. Loolu damay joxe, damay publier affiche, mais day am ay commentaires yu ndaw, gars yi naan yow lii est-ce que wóor na? Est-ce que dinañ ma bàyyi? Est-ce que samay parents yi dinañ nangu affaire yooyu noonu? Xam nga. Mais dama ne non, gars yi dañuy wax rek ay couvre-feu, yooyu yëpp dara amu ci. Juste pour sauver sama événement. Mais damay xam commentaire bu jot, maag sama équipe bi ñuy dugal.
Gars yi xam carrément instant bi lii moo lii la gars yi posté affiche bi, lii la gars yi apprécié, lii la gars yi critiqué, lii mooy seen doute. Waaw, loolu la woon côté insécurité bi. En plus décès bi fi, deuil national bi.
Deuil national, Tivaouane.
deuil national bi, xam nga. Waaw, président décrété.
Décrété, ok.
3 jours de deuil national. Ay citoyen leen tamit, buñ topp suñu bakkan, nga xam ne am na ñi nga xam ñu ngi si naqar. Voilà, te daf lay leer ni suñ ko tëggoon, dëkk bi yëpp a yëngu.
Waaw, dina Waaw.
Parce que ñëpp a ngi ko doon waaj. Donc nag du yoon, xam nga.
Ciel.
Voilà, mooy loolu. Te en plus tamit neexul nga forcé nga tëgg, gars yi ñëw wuy si, gars yi ñëw tasaat.
Waaw, loolu aussi.
Gars yi suñ ko ñëwee tasaat, lan ngay wax gars yi? Lan ngay wax waa koñ?
Waaw, loolu de, waaw.
Gars yi Mooy loolu.
waaw, loolu waa koñ, waaw.
Événement bi commencé woon na neex, mais dañ kaa tas. Suñ ko tasee, ñiy jënd ticket ba pare, yow nga naan non, da ngay reporté waat wala da nga koy tëggaat, affaire yooyu noonu, fekk le coup est déjà parti. Balaa loolu nga toog, nga waxtaan ak sa staff, ngeen xalaat bu baax, xam nga, décider ndoor ensemble, ñu valider. En plus tamit, lan moo gën a tax sax ñu annuler ko mooy autorisation préfet bi. Parce que bépp événement ñun bu ñuy tëgg, moom moo koy autoriser. Waaw, comme que ba ñu demee déposer sunu demande, vendredi bi la waroon génn, mooy veille événement bi, mu ne carrément duñ ko mën a autoriser parce que moom mi ngi door a jot ci décret bi. Ñu ne carrément décrété neen que ni voilà, deuil national la, événement warul am. Ñu comprendre. Du coup ba ñu dëppee tak leen balancer information bi, métti woon nag, gars yi nag ñu bëri découragé woon nañ parce que gars yi nga ko doon waaj. Mais li ñu wax rek, jaam ak pexem, Yàlla ak dogal. Te en plus lu jot yomb, c'est pas la première fois. Waajoon neen fi ay événement yu bëri ñu koy reporté. Waajoon neen fi événement Macky Sall war a ñëw, gars yi reporté. Tëggoon neen fi événement jour ji mu taw, gars yi reporté. Te teewu suñ ko tëggaatee day fay.
Day fay.
Rendez-vous prochainement, yàggul.
Yàggatul.
Non, ci biir mois de juin bi, mais xam naa dootul doonati birthday bi nag.
Loolu doon birthday.
Événement lay doon di soirée, gars yi ñëw yëngal.
Ok, kon gars yi ñu wax dëgg.
Noonu.
Birthday bi, bu leen gisee ñu reporté ko, xam nga, ba mu mujj ci annulé, c'était juste manque de sécurité bi nga xamante ni au fait mi ngi ci dëkk bi di lemmi àdduna bi. Donc yaakaar naa ne képp ki nga xamante ni nit nga rek, waroo ci am benn, en fait, benn genre.
Non.
Kii daal.
Du ay problème technique wala ay problème yu si suuf wala ay coow, non, non.
Voilà.
Gars yëpp comprendre.
Juste l'insécurité bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi.
Voilà.
Ok, te ñun ñëpp mature, xam nañ ni bu baax a baax fii tey soirée bi su amoon aussi, en fait, maanaam mën na bañ a fees. Wala yéen ragaloon ci tamit loolu?
Yow mii yaa ngi woon ci biir.
Man maa ngi woon ci biir te Te dama doon ñëw.
N'est-ce pas? Da nga naroon gàddu sa mic.
Ñëw, waaw.
Ki la woo ci li nga xamante ni da ngay ñëw fekk fa trois personnes. Fall doo gàddu say micro ak say affaire. Ñoo naan da ngay interview ci li nga événement bi nga xam ne dafa désacralisé.
Waaw, loolu aussi tamit.
Waaw, parce que tamit Waaw, xel nangu ko.
xel nangu ko.
Ñëpp xamoon nañ événement bi mu naroon mel. Xamuñu ba xam nag suñ ko tëggaatee dina naroon am ampleur bi. Waaw, parce que mooy loolu te séntuwuñu si sax, xam nga. Maa ni de trop quoi. Fête la, fête la woon rek.
Ñëw fair play.
Dañoo naroon ñëw, xam nga, samay xarit, samay am di jàmm ñëw, xam ni man maa woote, sama bés la. Ñëw teral ma.
Bés boobu dafa noonu woon ndaw sax.
Ah.
Bésu Wiz tamit, loolu tamit, loolu dañ ko war a tëggaat.
Non, day am.
Day am.
Incha Allahu rabbi.
Dañ koy
Non, day am de ci biir mois de juin bi, instant bi kale nañ date, mais xam nga rek bëgguñ lu ñu daloon dalaat, ñu communiquer, commencé di bomb di bomb, ñëw ba dernier moment Instant dañuy bàyyi ba carte bi yëpp leer naññi naññi.
mu ñëw, ok. Surtout ak période bii nii sax.
Voilà.
Ñu ngi ci nawet et tout, xam nga.
Instant bi nawet bi mooy cas bi, mais moom dinañ waxtaan ak got.
Ah yee.
Loolu du cas, dañ koy gérer.
Loolu du cas, Dañ koy gérer. Ok, kon ñoo déggandoo. Donc Wiz, ñu bëggoon xam juste sa li nga xamante ni mooy sa dernier mot, ndax temps bi, heure bi daf ñoo xaw a tënk et tout.
Dernier mot, di bëgg gars yëpp. Di leen wax Instant bi ni waa Sopp Nabi, xam nga, ay partenaire leen woon ci biir événement bi.
Dernier mot.
Ni ñu ko defee ak man tey nii, dama ci gën a kontaan parce que amaana événement bi su amoon samedi bi passé, ñoom di nga leen fay gisaat di pointer micro bi ku nekk. Xam nga, di la laaj loo gis ci bés bi ak affaire yi, ku nekk wax sa point de vue ci Wiz ak affaire yooyu. Donc ñoom mun naa ne ba léegi ñu ngi fi.
Ñu ngi fi ba tey.
Nous, voilà, ñu ngi jàpp si job bi.
Loolu am na.
Voilà. À part ça, di bëggee gars yëpp. Ñu may suivre.
Ak say proches.
Sama gars yi ñi may àndal chaque jour. Ñaa mu ñu toog journée fekk déggante wuñu wala gisante wuñu. Waa, loolu la. Di bëggee gars yi yëpp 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 yëpp. Di jéggalu nag ci waa WhatsApp bi. Message yi.
Message yi nga xam ne doo ko tontu, surtout loolu Wiz, dama ko fàtte.
Ah non, loolu foog ma excuser.
Loolu aussi dama ko fàtte tamit parce que gars yi ñi ngi am reproche boobu noonu ci yow.
Non.
Nee nañ doo tontu message.
Wiz lu muy gën di yeewu di gën a mun a bañ a tontu message. Parce que loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Waaw, loolu waaw, xat bañ a am temps.
Man moom sama temps loolu lay ñaan Si moom ñàkk jot.
Ñàkk jot moom, wax dëgg Yàlla.
Ñàkk jot, mais ku la soxla par appel force dina xam fu muy jaar. Ma parce que suñ demee ba tey Gars yi suñ soxlaa Wiz amuñ ko. Xool keneen ko ko gën a jege woo ko. C'est parce que Wiz mi ngi liggéey ak ñëpp.
Waaw, loolu waay.
Affaire bi loolu la. Fu mu leen ni man mun nga bëgg waxaale ak man shooting, jotoo ma téléphone, soit sama benn Baye Zal ngay woo, wala Liw wala Zaf wala Mansour wala Yangs direct. Yangs moom moo gën a injoignable ci Sénégal.
Yangs xanaa.
Sama patron.
Ah ok, mooy sa boss.
Mooy sama boss.
C'est le boss. Ah kon nag grave na, le boss du boss.
Ah, xool leen rek.
Ah loolu
Non mais gars yi xam ne.
Loolu dina doy waar de, le boss.
Temps yi dafa jafe. Temps yi dafa jafe, si projet de mariage la nekk quoi.
Yeah, projet de mariage surtout loolu.
Moo tax Wiz mu xew. Xam nga. Affaire baa ngi noonu.
Wiz moo nekk projet de mariage wala Yangs?
Non, Yangs. Non, moo tax ngeen di dégg Wiz Wiz.
Yangs. Ok, Yangs moo nekk projet de mariage.
Yangs mag la.
Ah ok.
Def na ko.
Ah kon Kon xam naa ni loolu aussi dina nekk benn point bi nga xamante ni gars yi nañ ko xaar, mariage Yangs.
Affaire baa ngi noonu quoi.
Ok, mi ngi ñëw bientôt.
Yàggatul.
Xam naa loolu mu nekk, loolu sax mooy nekk suñu titre bi, mariage Yangs.
Ah, ba tey. Ba tey waaw, boobu tamit xew la na.
Xew la, loolu xew la, loolu xew la, mariage Yangs. Ok, donc Wiz, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam nga, di la remercier franchement ci dalal bi ñu dalal tey.
Non.
Kontaan nañ ci bu baax.
On est ensemble.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Bokk.
Waaw.
Ñoo ko bokk.
Waaw, Sopp Nabi TV ñu ngi lay remercier bu baax.
Sopp Nabi TV.
Sopp Ok, jërëjëf.
Kaw ca kanam rek. Continuer d'innover. Muy man ak muy keneen, képp nga xam ni carrément gars yi ñu ngi koy bàyyi xel biir Tamba te mi ngi job lu nice. Dama leen ko ñaan gars yi. Yéen, soit ngeen dem si ñoom, wala ngeen contacter leen. Xam nga, directement gars yi ñëw ñu fësal affaire yi. Parce que c'est nous dans nous.
Parce que il est temps aussi.
Jàppalante suñu biir.
Parce que Tamba am na ay ndaanaan.
Non, yu mag, yu mag a mag sax.
Parce que Wiz ndaanaan la ci ndaanaan ñi. Ndaanaan nga ci ndaanaan ñi, donc tey xam naa ni lii dina def.
Non, le plus jeune ndaanaan.
Waaw, le plus jeune des ndaanaan, ok.
Ok, voilà.
Le plus jeune, mais aussi ndaanaan nga.
Ah waaw, ba tey.
Ndaanaan nga aussi.
Ba tey.
Ok, donc merci gars yi. Dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon. Dégg ngeen, ci chaîne bi, ci feneen, incha Allah.
Beneen numéro.
Ak beneen numéro. Ok, yaa ngi si ku, ok, non, ok, Wiz, ku bëgg am sa numéro tey, naka lay def?
Numéro bi ku ko soxla, 78 la, 532 45 52. Boobu mooy appel normal bi, appel direct bi mooy WhatsApp bi 76 bi la, 362 73 95. Boobu mooy numéro WhatsApp bi. N'empêche que beneen bi am na WhatsApp, mais ci bee la ñuy gën a focus. Mais quant à appel bi moom, nañ ma woo ci Orange bi quoi.
Orange bi.
Voilà.
Muy naka?
78 532 45 52.
Ok, ñoo ko doo ko déggandoo.
Boobu moom noonu.
Ku bëgg image bu leer, bëgg foo posté sa photo rek, gars yi xam nga shooting nice, voilà.
Affaire yooyu yaa ko gën a xam.
Waxal na ko boppam. Donc Gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan ci bu baax a baax a baax temps bi ngeen jël duñu seetaan.
Lañ toog.
Allez, merci beaucoup.